صفيت عمري وكفيتني الخجل.
Ok mbokk yi, ni ñu leen ko waxee woon léegi ci ubbite bi, yéen a ngi ak seen télévision GMT TV, télévision bu mag bi nekk ci Grande Mosquée de Touba, lëkkaloo ak site internet bi mosquétouba.org, ci xew-xew bu mag bi nga xam ne moo xew tey ci jumaay Touba, muy daje jégglu suñu boroom, tuub, ñaan, sukk ci kanamam, jàng alquranul karim, def ay istighfar, lépp ngir ñaan suñu boroom wàcce jàmm ci Sénégal, waaye wàcce ko ci mboolem fu jullit mën a nekk ci àddina bi, ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Muntaxa al xalifatul am li tarixatil muridiya. Waaye itam xam ngeen ne nag liggéey boobu daf ko teg ci loxoy ñaari kuréel yi. Ba ca njëkk mooy daairatu Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne moo nekk ci jumaay Touba, ndax nag njàngum alxuraan mi dañ naam dañ ko def ci jàkke yi nekk ci dëkk bi yëpp ak barabu jàngukaay yi kër Sëñ Touba yi, waaye itam dañ ko amale fii ci jumaa ju mag ji ci Touba. Te daayira Muxaddamatul Xidma mooy saytu jumaa jooju. Waaye itam kuréel gu mag gi nga xam ne mooy Rabitatul Madaarisil Quraaniya, di kuréel gi nga xam ne ñoom ñoo yor njàngum alxuraanul karim mi ci biir Sénégal ak ci biir Touba, ci njiitul Serigne Mame Mor Mbacke moom Cheikh Mahamadul Fadl mi nga xam ne moom la Serigne bi teg loxoom lépp luy saytu daara yi moom itam. Looloo tax nag ñu taxaw ak Serigne Abdou Lahad Bousso Muxtaar mi nga xam ne kilifa la, secrétaire général ci daayira Muxaddamatul Xidma, moom itam ñu laaj ko rek mu leeral liggéey boobu, naka la daayira Muxaddamatul Xidma di saytoo liggéey boobu nga xam ne mooy njàngum alxuraan mi.
Jërëjëf Serigne Abdoulaye. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp fu ñu mën a nekk ci àdduna si, di ñu déglu ak di ñu seetaan, di am mbégte di dajawaat ak yéen ci barab bu tedd bii di jumaa Tuubaa ju tedd ji. Ni ko Serigne Abdoulaye waxee léegi rek, tey di altine 21 ci jumaadal ula, dëppoo ak 28 ci mois de janvier 2019, sëriñ bi dafa santaane njàngum alxuraan fii ci jumaa ji. Njàng mi nag, sëriñ bi dafa wax ne ñu yéene ci ñaan jàmm ci réew mi, ñaan jàmm itam ci àdduna sépp. Taxawaay bi nga xam ne moom la ci daayira Muxaddamatul Xidma am nag mooy taxawaay bu bépp boo xam ne daana ko am ci barab bu tedd bii di jumaay Tuubaa, ci ndénkaan li nga xam ne sëriñ bi dénk na ko fi, muy sàmm gi, ci wàllu cet gi, ci wàllu organisation bi, ci lépp lu koy tax a jag. Loolu itam taxaw nañ ci gën jaa rafetin taxawin. Beneen bi ci topp itam mooy gunge ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi di sant njàng mi ba ñu mën a amale liggéey bi ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee, ci bépp taxawaay boo xam ne laaj na ko. Ci loolu nag, keroog bi sëriñ bi wootee, daayira bi wuy ji na sëriñ bi, déglu ndigal li nga xam ne moom la ko sëriñ bi jox. Ca saasa rek bañ fa jógee lañ tàmbali jëfe ndigal loolu, te mooy daje nañu waxtaane itam liggéey bi nan lañ ko war a doxalee. Ba alhamdulilahi rabbil alamin, yaakaar naa fii ñu toll nii 11 heures jot na, gis nañu penc bi ni mu bindoo, gis nañ mbooloo mi ñu bare, waaye yaakaar naa yi ci sëñ bi doon dawlu yëpp ñi ngi koy daw li ñu man ci wàllu jaxasoo bi, ci wàllu coow lu bari li. Mel na ne barab bi dal na, amul coow, amul jaxasoo, nit ñi itam ànd nañoo ko toroxlu ñëw fas yéene jëfe ndigal li nga xam ne moom la sëriñ bi santaane woon. Ndax xam nga li sëriñ bi santaane mooy ñaan. Ñaan nag dafa laaj toroxlu, laaj dal, laaj ay teggin. Yooyu yëpp nag ñi ngi jéem a sàmmonteeg ñoom, di jéem a naxanteeg nit ñi itam ngir ñu sàmmonteeg loolu nga xam ne moom la sëriñ bi santaane. Ci wàllu organisation yi itam, ni mu waree te ñu baaxoo ko defee fii ci jumaa ji, mooy la ca njëkk mooy tàqale góor ñi ak jigéen ñi. Jigéen ñi am nañ barab yoo xam ne moom lañ leen jagleel ci soowu jumaa ji, baas yi fa nekk ak yokk jumaa ji ci wet gi féete ak kër sëñ Jabata. Yaakaar naa bu ñu xoolee image yi danañ gis ne jigéen ñi ña nga foofa di jàng alxuraan comme ni ko góor ñi di defee, di ñaan sunu borom itam. Ci kër yu mag yi nga xam ne ñoo wër jumaa ji itam, ay mbooloo nga fa yoo xam ne ñoo yore wàllu xaside yi, ci sëriñ Xamsatu moom sëriñ Sohaybu moo nekk ci kër sëriñ Abdul Ahad, waaye ci mboolem kër yi nga xam ne itam ñoo wër jumaa ji, ci kër doomi sëriñ Tuubaa yi, fu ci nekk mbooloo nga fa, ñii di jàng alxuraan, ñii di jàng xasida, ngir barab bi gën a mën a yaatu. Kenn xat du xat-xatloo du am, buuxante du am, te kenn ku nekk mën a def gën jaa bari la nga mën a def ci njàng mi. Moo tax ñu séddalee ko noonu. Li yëpp itam ñi ngi dox, macha allah, dara amagu ci benn gàllankoor, te jàpp nañ ne itam lépp dana àgg ci jàmm incha allahu taala, ci taxawaayu daayira Muxaddamatul Xidma ak Rabitatul Madaris Quran yi ak ahlu xasida bi nga xam ne mooy sëriñ Hamzatu moom sëriñ Sohaybu moo ko jiite. Ci noonu loolu daal mooy taxawaay bi nga xam ne moom lañ fi am ci subaak léegi.
Itam ñi ngi sant Yàlla bu baax, lépp a ngi dox ni mu waree.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad, waaye dañuy faral di seetlu xew-xew yi bu melee, bu amee ci rawatina ci jumaa ji, ñu baree bare de ak ni ko sëñ bi santaane ci ku mën a indi ay xéewal na ko def indi fu ñu mën a nekk jàng alxuraan. Ñu bari dañuy sawar ci togg ay xéewal andi ko, waaye léegi-léegi day ànd ak loola nag ak saytuwaat ak setalaat ginnaaw bi, ndax loolu daayira bi mi ngi koy bàyyi xel.
Waaw, loolu daayira bi ñu ngi koy bàyyi xel comme nam ko daan bàyyee xel, waaye daayira bi itam soññee woon na ci biir appel bi, waxoon ne ku andi aw ñam, préparé nañ ay waañ yoo xam ne fa la ñu koy dajale lépp. Xëy na mbooloo nag naqar naa saytu ba ñëpp tënku ci ni mu war a amee, waaye teewul nag ñi nga bàyyi xel wàll googu bu baax a baax ci wàllu cet gi. Niñ ko baaxoo defee, amul benn yoon boo xam ne mas nañ fee woote jóge fi, jóge ñun ñu jóge waat fi ñun te barab bi setatut ba mel na meloon. Bu ñu génnee moom bu taxawaay bi mu bari ak mu néew lépp danañ ko balewaat ba mu set, ñu raxasaat ko ba mu set wecc, dara du fi tax. Loolu moom sunu liggéey la, te nañ ko daan bàyyee xel démb ak barki démb itam, tey jii itam fàgguwaat nañ ngir bàyyee ko xel noonu. Incha Allah fas nañ yéen setal ko lépp. Waaye nag li ñu recommandé mooy ku andi ñam mu teg ko ci loxo yi ñi nga xam ne ñoo ko war a séddale, ñoom danañ xam niñ koy séddalee ba dana wàññi taqus bu bari bari. Ndax xam nga ne fii ay karo la lépp, bu ña bañ na ñaar, bañ na niin, bañ na tooy. Bu niinee day tarxiisloo, bu tooyee day tarxiisloo. Moo tax ñu bëgg ñi ñu di ko jox ñi nga xam ne xam nañ barab bi te mën nañ fee séddale te ñaar yooyu dara du ci am.
Ok, kon jërëjëf sëñ Abdou Lahad, xam naa kon mën nañ laa bàyyi ba ci kanam incha Allah, bu ñu demee ba waxtu war a tëj yi, bu ñu ñëwee mu wala def bilan bi, xam nag njàng mi nu mu demee ak organisation bi nu mu demee. Ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm. Waaw, kon mbokk yi ñu doon seetaan, ñu ngi taxawlu foofu, jàllaat ci yenn image yi incha Allahu taala, dem ci barabu jàngukaay alxuraan yi, muy fi góor ñi di jàngi alxuraan ak fu jigéen ñi jàng alxuraan ak xàjjale bi ni ko sëñ Abdou Lahad leerale. Loolu lépp dinañ ko gis ci image yi. Waaye itam ci kanam tuuti daañu am waa Rabitatul Madaarisil Quraan yi nga xam ne ñooy saytu njàngum alxuraan mi ak Cheikh Serigne Mame Mor Mbacke moom Cheikh Mamadou Fadal. Kon ñi ngi leen di jox dig daje léegi nii ci kanam incha Allah.